Maa ngi lay fay, Georges Déthié Diop, di nuyu mboolem ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu dooree kook xeex bi diggante ay député démb ci Assemblée nationale. Amy Ndiaye Gniby la ñu fa boxe, muy lu métti lool soxna yi député yi bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ba tax ñu ne wala bokk ñuy sàkku ci njiital Assemblée nationale mu appliqué li règlement intérieur bi wax ci lu jëm. Amy Ndiaye Gniby ci boppam nee na dana porter plainte député bi ko boxé. Démb la ñu dalloo université Ahmadou Makhtar Mbow ga ca Diamniadio ci njiital président de la République. Amphithéâtre université ba 1500 place la. Am na it salle bibliothèque ak laboratoire yu méngoog jamono. Macky Sall ci ay kàddoom sàkku ci étudiants yi ñu sàmm université googile. Conflit gi dox diggante ay baykat yu Richard Toll ak ay sàmmkat yu Pathé Badio, la ko waral nag dañoo yàq ca Richard Toll toolu xaal, ay hectare la. Xaal ya yëpp la ñu jël gorati leen ay jaasi. Borom tool ba tuumaal sàmmkat ya ba tax mu dal di leen porter plainte. Xibaar yi aada yi daañu ci ànd ak Fama Dione, li ci yéeni kay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore kook fitna gi ci Assemblée nationale ni ki démb ba xeex di ci dugg. Amy Ndiaye Gniby, député, la ñu fa bokk ni ki démb, muy nag lu métti lool soxna yi député yi bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ba tax ñuy sàkku ci njiital Assemblée nationale mu appliqué ci lu jëm li règlement intérieur u assemblée ba wax. Démb lañ ko xamle ci ab ndaje gu ñu seqoon ak asa taskatu xibaar yi foofu la ci assemblée ba. Ibrahima Diamé.
Ci saalu commission ba la ñu daal di retiré wu bi ñu amee pause vote budget ministère de la Justice ngir yëkkati kaddu ci fitna bi nga xam ne seen benn naataango di Amy Ndiaye daal dina koy dundu. Jigéen yi bokk ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar ni jëf di nag duñ ko baale. Député bi di Sira Ndiaye moom moo wax ci seen tour.
Mais li xew tey Assemblée nationale, c'est une première. Toog nañ fi lu mat 10 at ba ñu ngi suñu 11 at, mësuñu gis góor jël loxoom dóor ko moroomu collègue am bu jigéen. Te lii bokk na ci histoire yi gën a sombre ci histoire Assemblée nationale. Ñun nag, en tant que jigéen, en tant que ñu bokk ak moom groupe Benno Bokk Yaakaar, ñu ngi ñaawlu fu ñaawlu yem acte de barbare yi xew tey, acte de sauvage yi xew tey ñu exercer ko si koo xam ne dañu ko convoqué woon mu ñëw, ñu war a waxtaane budget ministère de la Justice. Di wax it sunu collègue Mamadou Niang mi nga xamante ne ku ne gis na ci vidéo muy wéq Amy Ndiaye, te Amy Ndiaye nekk jigéen ju wérul.
Maire bay futu député jigéen yi nag ne ñu ngi artu kii di président Assemblée nationale, di koy woo mu appliquer lii di règlement intérieur te dàquñu yóbbu mbir mi ci yoon.
Te ñun nag ñu ngi solidariser waat bu baax ak moom, di ñaawlu fu ñaawlu yem li nga xamante ne ni sunu ñaari collègues yu góor yooyu def nañ ko tey ci kaw sunu collègue Amy Ndiaye ñii. Dama ne lu ëpp tuuru, te li xew tey dafa ëpp. Donc ñu ngi xaar nag justice mu def liggéeyam. Amy Ndiaye dina porter plainte te yoon dina def liggéeyam, parce que tey Amy Ndiaye, état bi mu nekk, lu ko dal ëllëg rek suñu ñaari collègues yooyu ñoo ko teg.
Bu ñu sukkandikoo ci député yi de, kii di député Amy Ndiaye nag jigéen gi wérul la. Biñ ko defee jëf ju ñaaw jooju nag, dañ ko yóbbu hôpital ci urgence.
Ibrahima Diamé, Amy Ndiaye ci boppam dégg ngeen ko, dana porter plainte député bi nga xamante ni moo ko boxé ni ki démb. Loolu nag maître El Hadji Diouf am na nu mu ko gisee, nee na bu ko defee rek bu boo xam ne député bi danañ ko arrêté, ndax li mu def mënees na ko méngale flagrant délit. Ñu teewlu ko.
Man damay bëgg a jommi. Sénégal yëpp ñooy jooytu yéexaayu instruction bii ñuy defal Sonko ak Adji Sarr. Tey bii juge bi di accéléré ni ñoom ñaar nañ ñëw toog, ma laaj leen ku ne. Loolu kay, comme laaj nañ Adji Sarr, laaj Sonko, ñoom ñaar buñ toogee ju laaj leen dagan na. Ñoom ñaar nañ ñëw toog, ma laaj leen ku ne. Loolu kay, comme laaj nañ Adji Sarr, loolu képp ku dul naa féq xam nga ni flagrant délit la. Flagrant délit mooy infraction, mooy tooñ yoon bi am ci tàng-tàng bi wala bi mu amee yàggul. Kon kenn mënul werante flagrant délit bi. Te bu flagrant délit amee, immunité parlementaire amatul. Kon foofu mu nekk, mën nañ ko jàpp, yóbbu ko police wala gendarmerie, tëj ko. Ci weesuwul, parce que ñun ci flagrant délit. Kon li ma leen di digal moo ñu porter plainte nu mu gën a gaawee, yoon arrêté député boobu. Foog ni moom bu dee député la daal, lu ko neex mu def. Déedéet kay, ndax bu jëloon bal dóor ko ni mu dee it, flagrant délit la, flagrant crime la. Kon duñu la bàyyi nga dóor nit bal mu dee, ñu ne député nga, kenn du la jàpp. Comme nga dóor nit kurpeñ, ñu ne député la. Non, c'est-à-dire que dafa am ay Baaxa doole yu nekk léegi ci biir assemblée bi, ni ñu foog mooy taal kër jàmbur yi, rey nit, dóor nit, jaay doole la ñu war a yoree réew, wala noonu la ñu war a taxawee taxawaayu bandi, ñàkkal fayda assemblée, ñàkkal fayda président de la république, ñàkkal fayda justice, di xas juge yi, di xas procureur yi, di xas ministre de l'intérieur. Kenn baaxul Sénégal, ñoom daal ñoo baax. Bu la neexee ñu dóor, bu la neexee ñu saaga, bu la neexee ñu xaste. Loolu lañ fi nekkee, loolu la ñu opposé woo. Loolu nag il faut mu jeex fi, il faut que yoon dox, naan il faut que force reste à la loi.
Nekkoon kàddu yi maître El Hadj Diouf. Li mu nekk wax nag diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko njumte la ci extrait yi, ndax beneen extrait la. Ki nga xamante ne moo nekkoon njiital Assemblée nationale di Moustapha Niass, moom itam daal dina naqarlu li xew démb ci Assemblée nationale ga mu jiite woon, ne lii honoré wul Sénégal benn yoon, ba tax na muy sàkku ci député yi, moo xam ñi nekk ci kujje gi wala boog sax ñi nekk ci nguur gi, ñu ànd ak dal, ànd ak responsabilité te sàmm image yu Assemblée nationale. Moustapha Niass démb la yëkkati yile kàddu ca Kër Tafa, gannaaw ba mu doon jiite foofu ab ndaje. Ñu teewlu ko kàddu yi mu dénk Abdoulaye Diassine Diallo.
Assemblée nationale, Yàlla moo décidé jaarale ko ci président Macky Sall, ñu jël Amadou Mame Diop, docteur en pharmacie, nekk na député, nekk maire, ëpp na 10 at léegi. Ma jàpp ne xam na la mu war a def, xam na la ko war pour bu yaxee, wóolu naa ko dana ko def. Xam nga mënoo toog fii am fa 10 at, génn ñëw sama dëkku maam bii di toppatoo juma ilimaan yaa ngi nii toog ak sëñ daara yi, sama mbokk yi ñëpp sama famille lañ. May wax kii nii la mel, kii nee la mel, mayuma sama bopp loolu. Yàlla moom ci boppam xam na ban solution la Yàlla di indi. Nañ ko tàllal loxo, ñaan ko Yàlla dimbale ñu yow suñu borom. Man de bu li may ñaan Yàlla moo di Yàlla na Yàlla dooleel président Macky Sall mi mu jël jox ko réew mi. Te kat ña nga jógee Ndakaaru bi fii wàccuñ goudron amu fi woon. Du ma def politique fii tey, ndax li ma indi mooy jumaa sama maam ji ak sama mbokk yi ak sama mbokk yi jógee ba Abu Dhabi, indi ay garab yu ñu planté, war a planté fii. Wax dëgg Yàlla, danaa wax leneen lu mooy affaire politique yi. Du ma ŋàññi nag kenn, du opposition, du pouvoir, ñëpp nañu ànd juboo, joxante loxo pour réew mi. Loolu laay wax, nañu góorgóorlu. Assemblée nationale lii am fa tey bu mu amati. Condamné moo kenn nag, ŋàññu ma kenn, joxamuñu ma kenn, yëpp dama ko delloo ci loxo Yàlla.
Lépp dama ko delloo ci loxo Yàlla. Kàddu yi Moustapha Niass nekkoon njiital Assemblée nationale gannaaw la xew ca pencam ndawi réew ma ni ki démb. Président groupe parlementaire bu Benno Bokk Yaakaar nag mu ngi sàkku ngir loi d'amnistie gi nga xamante ni namm nañ ko ci Karim Wade ak it Khalifa Sall, ñu daal di fa jaare dindi mboolem luy tuuma ba nga xamante ni dañ ñu ngi ko tegoon di seeni ndodd. Plaidoyer Oumar Youm boobule nag, kii di ministre de la Justice ne dégg na ko bu baax a baax, te ci tànk yooyu sax la njiiti réew mi taxaw. Démb la woon ci bi Ismaïla Madior Fall di défendre li nga xamante ni moo di budget ca Assemblée nationale. 8 simili moo bootu ci 8 waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Conflit bi dox diggante ay béykat yu Richard Toll ak ay sàmmkat yu Pathé Badio, li ko waral nag dañoo yàq ca Richard Toll toolu xaal, ay hectare la, xaal ya yëpp la ñu jël gor jaasi. Borom tool ba di tuumaal sàmmkat ya ba tax mu kalaame leen ci yoon. Mamadou Diagne.
Sagax di xeeñ si diggante baykat yi féete fii si biir Richard Toll te di yëngatu si jéeri ji ak càmmkat yi féete si dëkk bii di Pathé Badio. Li ko waral mooy càmmkat yi lee ñoo daal di song toolu xaalu baykat yi la ba yàq si toll si 4 hectare. Mu nekk ay yàqu-yàqu yoo xam ne kii di Amadou Fall mi ngi xam ne ni moom mi la mënu ko comprendre, ndaxte liñ si yàq ëpp na ay millions si suñuy koppar.
Nag yi bu ñu duggee dañuy ànd ak càmm, mu jël jaay seram rek di dóor xaal ji yëpp, daf ko dóor. Gis nga xaal ji nii, yaa ko gisal sa bopp, dafa dóor xaal ji yëpp mu tëdd. Léegi nag lii moom kenn xamul loo koy tuddee. Bu doon ay nag ñoo dugg yàq, da nga jàppee ni lii bàyyi ma moo ko def, mais xam nga lii bàyyi ma mënul def lii.
Càmmkat yi fan lañ jóge?
Waaw, càmmkat yi ñu ngi jóge nii zone Pathé Badio bi, parce que bi ñu dàqee nag yi ba ñu dem si fajar si, benn nag bi ñu jotoon jàpp, ki ñëw di ko jël si sàmm bi, bi ñu ko laajee def ni moom Pathé Badio. 4 hectares lañ si coran, parce que bii 2 hectares la, bële 2 hectares.
4 hectares lañ cor.
Waaw, lañ cor.
Yëpp xaal la woon.
Waaw, yëpp xaal la woon.
Mu nekk ay jëfin yu ñaaw yoo xam ne baykat yi féete fii si biir Richard Toll ñi ngi koy ñaawlu, te di xam ne nag ñoom ñi lee duñu bàyyi mbir mi sedd, ndaxte jot nañoo déposé benn plainte si commissariat urbain bu Richard Toll, di xaar nag yoon def liggéeyam si mbir mi lee.
Bi mu ñu dalee, dañuy woo technicien agricole bi, moom mu ñëw def constat bi. Moom def na constat bi nag, PVM génnagul. L'essentiel daal ñun lu ñu yoon may def nañ. Bi ñu xëyee dem nañ police, woo police, ñoom ñu ànd ñëw, ñu ànd def constat bi ak agent bi, ñu def constat bi. Léegi nag police ñoom ñu ngi def seen liggéey, agent agricole bi aussi moom mi ngi def liggéey. Te yaakaar na ni ci état de droit lañ nekk. Bu la yàqalee, am nga droit dem ci ña nga xam ne ñoom ñoo jiite justice, nga dem fa réclamer.
Ñoom baykat yi lee ñi ngi dànkaafu autorité locale ak étatique yi, di xam le ni ñoom ñi lee war nañu jóg ba indi ay saafara Si jafe-jafe yi laata ay jàppante di am si zone bi lee. Mamadou Diagne fii si Richard Toll ngir rajo Futurs Médias.
Plainte boobu nga xamante ni ay sàmmkat déposé nañu ko, association gi ëmb éleveurs ya ca Richard Toll mu ngi sàkku ñu génnee ko, su ko defee ñu toog waxtaan, trouver solution ci mbir mi le. Vieux Ben Ndiaye mooy jiite éleveurs ya ca Richard Toll, ñu teewlu ko.
Yàq tool moom dafa nekk diggante éleveur ak agriculteur, surtout diggante Paate Bajjo ak toolu xuma yi. Ça c'est légendaire. Kooku kenn mënu koo dindi tey, mënu koo dindi ëllëg. Plainte bi rek moo ci li nga xam ne moom musul am ci àddina. Lu musul am ci àddina nag nañu ko teggi. Plainte, police xeju ci, tribunal xeju ci. Nañu bay diggante Paate Bajjo ak waa xumma wolof, xumma mboojeen, xumma yàq sabar, xumma pël, ñu waxtaan seen biir. Ñun ñoo bokk ndey ak baay, suñu doom yi ñoo bokk ndey ak baay, bu ci keneen xej. Damay ñaan commissaire de police, damay ñaan tribunal, damay ñaan élevage ak agriculture, damay ñaan nit ñu baax ñi nañ ci génnee ñooñu, bay ñu ñun ñu waxtaan suñu biir, xale yi waxtaan seen biir, seen papa yi seen najaay yi ñu waxtaan ci lépp lu ñuy déggoo ñu def, parce que yàq nag c'est pas normal. Donc daal ñu ngi ñaan Yàlla daal ñëpp ñu baax nañ ci taxaw, parce que ñaar ñëpp suñu ay doom lañ. Man nag moom ñoom ñëpp ñëpp xam naa leen, jërbaatu Aline Gaye yi ak te ñeneen ñi nga xam ne ce sont mes propres neveux. Man sax am naa ci nag, amaana sama nag mu ngi ci biir xaw ñoo bokk daal, ñoo bokk daal, bu ci police xej, bu ci keneen xej.
Nekkoon càkkuteefu sàmmkat ya ca Richard Toll gannaaw coow loolu dox diggante ay béykat ak i sàmmkat. Ñu wax ci regroupement des taxis urbains, taxi yu Sénégal. Ñoom nag dañoo bëggoon a manifester, waaye préfet bu Dakar tereeti na leen ko. Gannaaw tere woon na leen ñu dugaloon beneen demande ngir marche, préfet bu Dakar bañati. Taximaan yi nag ne dégg nañ li autorité bi wax, teewul ñuy sàkku ci seen i naataango ñu rango ay musóor yu xonq bésub tey bi yëpp ngir wone ne ànduñu ci jogal bi préfet bi jël, ànduñu it ci yàq gi nga xamante ni ñu ngi ko bëgg a yàq transport urbain bi fii ci Sénégal. Modou Seck mooy président regroupement bi, ñu teewlu kook Amadou Sabarba.
Dañoo jot ci ngoon notification préfet bu Dakar dañu interdit marche bi nga xam ne waroon nañ ko def ci àjjuma ji le 2 décembre 2022. Waaw, li ñu ci metti nag mooy préfet ci interdiction am amul fenn foo xam ne wane na ne motif bi moo tax mu tere ñu marche bi ñu waroon def. Waaw, ñu yaakaar nag ne ci réewu yoon lañ nekk, Sénégal pays de droit la, waaye lii préfet def wane na ne Sénégal dañuy jalgati àq ak yelleef doomu aadama, dañuy jalgati li ñuy wax liberté syndicale. Ci kaw loolu nag du ñu tax a bàyyi xeex bi nga xam ne ñu ngi ko doon xeex, ndax incha Allah rabbi dinañ continuer xeex bi. Moo tax ci suba ci àjjuma ji digal nañ képp kuy taximan boo xëyee nga takk ay brassard rouge ci say rétroviseur pour wane na am nga lu la metti ci doxalinu nguur gi ci wàllu transport, doxalinu préfet bu Dakar. Ci fan yi di ñëw nag, incha Allah rabbi dina ñëw defaat ay communiqué pour dévoiler yeneen plan d'action yi nga xam ne nii war nañ ko def ci kanam.
Ñu wax ci leneen. Démb la ñu doon dalloo université Amadou Mahtar Mbow ga ca Diamniadio ci njiital président de la République. Amphithéâtre université ba nag 1500 place la. Am na it salle bibliothèque ak laboratoire yu méngoog jamono. Macky Sall ci boppam sàkku na ci ay kàddoom, sàkku na ci étudiants yi ñu sàmm université googile. Abdou Diouf Diagne.
Université Amadou Makhtar Mbow gën a nag jox Diamniadio xar kanam gu yees. Bu weesoo ministère ak yenn bànqaas yi nga xam ne ñoom lañu fa samp, doon na bërëb boo xam ne nag dañ fay xeltu ak a xalaat, bu ñu sukkandikoo ci njiitu réew mi di Macky Sall.
Cette université est dotée
Université bi nag daal di am jumtuwaay yi nga xam ne nag yépp dañu koy soxla ci ngir daal di am njàng mu ñoŋ. 3000 places la, daal di am amphi boo xam ne nag daal dinay jekk lool ak ay laboratoire. Ak jumtuwaay bi nag daal dinañu yokk li nga xam ne nag mooy jumtuwaayu njàng mi nga xam ne daal dinañu koy am ci biir réew mi.
Universitaire du Sénégal.
Ngir daal di aar nag bërëb bu mucc ay boobu nga xam ne mu ngi ci boori sphère ministérielle yi ak stade Abdoulaye Wade, njiitu réew mi nag di sàkku ci étudiants yi ñu def ko seen moomeelu bopp.
Certes, la qualité d'une université dépend.
Université nag ngir nag mu daal di mën a ñoŋ, faaw ña fa nekk ñoom ñoo koy sàmm. Lu ni mel nag moo tax ma leen di ñaax yéen ñi nga xam ne mooy étudiant ak étudiante yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, xam ne bërëb bi nag yéen a ko war a mën a sàmm.
Dont vous, chères étudiantes et chers étudiants.
Si lu soxal nag sàkku teefu étudiants yi jëm ci wàllu master, njiitu réew mi nag di xamle ne joxante loxo nag daal dinay war ci diggante UAM ak université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Bu ko defee nag jafe-jafe yi nga xam ne ndongo yi dañ koy jànkonteel ngir mën a def seen ay master, ñu daal di ci wut ay saafara. Njabootu Amadou Makhtar Mbow mi nga xam ne moom la ñu duppee université boobu nag daal di ne dinañu génne lu tolloo ko 10,000 ci ay livre daal di koy baaxee université boobule. Lii nga xam ne tamit moom mi nga xam ne moom la ñu duppee université boobu nag daal di ne dinañu génne lu tolloo ko 10,000 ci ay livre daal di koy baaxee université Boobele li nga xam ne tamit mooy koppar yi nga xam ne dañu ko doon jagleel li ñu duppee prix Macky Sall pour la science, dinañu ko yokku. Njiitu réew mi nag di xamle ni mën na dem sax ba egg ci 2 milliards. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne. Gannaaw Diamniadio, ñu dem ca Touba. Foofu nag xam ngeen ko, dañoo toj marché gare bu mag baat ci ndigalal xalif général des Mourides. Waaye toj googu ñu toj marché gare bu mag indi na njàqare jaaykat ya nekk ca marché Ocass bu Touba, ndax dañu gis ne bandi yeeg sàcc ya newoon ca marché gare bu mag dañoo daw si ñoom ñëpp dugg si marché Ocass bu Touba. Loola tax ñu tiit bay sàkku ndimbal ci autorité yi. Pape Mbaye Diaw.
Gannaaw ba nu daanelee marché gare bu mag, defkatu ñaawteef ya nga xamante ni ñoo fa nekk nag danoo tasaaroo ci dëkk bi. Association Fawzeyni jubal dëggal leeral nga xam ne moo ëmb ñëpp ñuy jaay téléphone portable fa ñuy wooye réseau ba ca marché Ocass di xamle ne ñenn ci ñooñu gis nañ leen foofu ca béréb ba. Abdou Mbow nekk président association bi dinu xamal seeni njàqare.
Gaar ba ay place la yoo xam ne kenn dëkku fa, kenn luweewu fa, kenn jaayu fa, booy yi rek ñoo fa daan dajaloo di def naka su dul noonu. Léegi nag comme déjjati nañ ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye nag liñ naan wuyu day tox, tey jii jëlee nañ leen fa ba fii sax ñu ngi fiy gis ay benn benn ak ay ñaar ñaar yoo xam ne gëj nañ leen fee gis. Xëy na bañ yëkkatee gaar ba ci lañ daw ñëw.
Jaaykati téléphone yooyu nag biñ commencé gis defkatu ñaawteef yooyu nga xamante ni ñoo nekkan ca gaar ba ci marché Ocass, ci lan woote bennam ndaje. Ñoom nag jël nañ seeni matuwaay ngir fexe ba ñooñu man faa jógee. Buñ sukkandikoo ba léegi ci Abdou Mbow mi nekk président wu association jaaykatu téléphone yooyu.
Booloo nañu waxtaan, jël suñuy matuwaay, takkatoo doon benn ab say, fexe ba képp koo xamante ni te nga dugg ci réseau bi te duggee woo fi mu jub, duggee woo fi liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal say njaboot, nañ fexe ba nga jóge.
Ci marché Ocass, jaaykati téléphone yi nag gis nañ ñenn ñoo xamante ni ñoo nekkan ca gaar ba di def seen jëfi ñaawteef jooj ci marché bi, ba tax ñuy woo jaaykat yi ak ñiy ñëw ci marché bi ñuy def ndànk te di woo tamit autorité yi ngir ñu jóg ci mbir moom. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ceeg Youssouf Bodian. Bokk na ci li ci gën a fës Coupe du monde bi.
Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ñu dooree xibaar yi ak gaynde yu Sénégal. Door nañu démb seen préparation jëm ci huitième de finale bi dox seen diggante ak Angleterre dimanche 19h. Kenn ci sunu ndaw yi foofule ca Doha jot naa teewee minute yu njëkk séance boobule, Soda Thiam.
Ci 15 simili séance d'entraînement yi ñu jagleloon na presse bi, daal dinañu gis ni ñetti gardien yi ña nga fa woon ak 20 joueur de champ, waaye Nampalys Mendy, Cheikhou Kouyaté ak Youssouf Sabaly nekkuñu fa woon. Équipe bi nag mi ngi ci jàmm tey waajal bu baax jonganteem gi war a dox digganteem ak Angleterre, bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Loum Ndiaye.
Ñu koy waajalee comme ni ñu commencé di waajalee yeneen match yi rek, parce que football la te foofu góor la. Ñun suñu wareef mooy bu ñu duggee ci terrain bi, ñu mooy le maillot pour wan Sénégalais ni que pare nañu pour joxe suñu lépp pour mun a am victoire, incha Allah.
Ñoom gaynde yi nag am nañ yaakaar bu baax jaar ci kaw équipe anglaise bi, bu ñu sukkandikoo ci Formose Mendy.
Di ñaan Yàlla ñu dugg si jàmm, génn si alhamdulilah. De toute façon groupe bi ñun ñëpp gis nañ ni mu demee, famille lañ te ay doomu sénégalais lañ, donc dañuy continuer liggéey, gëm suñu bopp. Amul Angleterre la ñuy jouer, amul France la ñuy jouer, ndax daanaka ni ñuy gis ci réseau yi yëpp, ñun joueurs yi ñun teg nañ suñuy bët te ñu ngi ñaan gars yi dolli si ay ñaan.
Bëri na nag ay joueurs sénégalais yu nekk ci championnat anglais bi. Loolu nag dina am lu mu leen indil ci jongante gi ñuy waajal, bu ñu sukkandikoo ci Famara Diédhiou.
Xam nañ bu baax club foofu noonu Angleterre et comme ni nga ko waxee, am na joueurs yu bëri yoo xam ne foofu la ñuy jouer. Donc je pense que affiche bu am solo la nar a du yomb, parce que équipe anglaise bi xam nañ ne année bi passée rek moom moo final Euro bi. Donc faut que juste ñu continuer li ñuy def. Ñu pare nañ depuis le début, entraîner, concentré wu, écouter conseils yi et incha Allah def le maximum, incha Allah dimanche.
Ci noonee kon gaynde yi am nan 2 fan ngir gën a mën a waajal seen bopp laata jongante gi war a dox seen diggante ak Angleterre. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Doha, Qatar, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, dem ci jeudi bi am na doomu Angleterre bu def conférence de presse di Declan Rice, di milieu de terrain bi. Moom nee na géntam mooy fexe ba gagné Coupe du monde bi. Milieu de terrain bu West Ham United ci Premier League bu Angleterre daal di yëkkati kaddu yi. Nee na soo jëlee seen effectif, ñoo gis ni am na ay joueurs yu xarañ yu tàmm jongante ay match yi ni mel. Nee na ñoom li ñu bëgg mooy wane ni ñoom ñooy équipe bi dàq ci Coupe du monde bi.
Moo tax it du ñu yem ci gagné huitième de finale bi, waaye bëgg nañ dem ni mu gën a sore. Ñu ñëw léegi ci match yi amoon dëmb ci groupe F bi. Maroc def jaloore ndax moo jël place bu njëkk bi. Lion de l'Atlas yi ñoo daan Canada 2 bal ci 1. Ziyech ak El Nesri ñoo dugal seeni but. Maroc am 7 poñ, kenn gañew ko ci phase de groupe yi. Bi mooy ñaareelu yoon muy qualifié ci huitième de finale ginnaaw Mexique 86. Ci réew mi nag ñëpp kontaan ndax li ni mel ñu ngi ko doon xaar 35 at a ngi nii. Ñu dem ca Casablanca ànd ci ak Khadim Mbaye.
Lu Marocain yi doon yàgg xaar la.
فرحانة بزاف بزاف بزاف.
Qualification en huitième de finale.
Nous sommes très contents. Cette victoire, elle est historique. Ouais, vive Maroc, Walid Regragui, bon entraîneur. Allez les joueurs.
Tey ji nekk bésu mbégte bu rëy ci ñoom.
Le Maroc mérite cette gagner, le Sénégal également, nous qui présente le football d'Afrique.
Je suis fier de Maroc.
Fier, pourquoi vous êtes fier?
Parce que les joueurs de Maroc, ils ont bien joué. Cafu, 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 Walid Regragui, Cafu.
Ci mbedd mi foo génn gis leen ak seen drapeau. Waa ji nga xam ni moom ak doomam bu jigéen ñu doon seetaan match bi, dafa mel ni ba tey gëmul ni sax ñoom ñoo gañ. Bis bu toll ni ci mbégte ci wàllu football mosuñu koo dund ci Maroc. Vraiment match bu neexa na, man ak sama doom ñoo toogoon doon seetaan ci benn café. Vraiment match bu neex a neex la. Boo leen laajee lan mooy prochaine étape bi, di leen gën a soxal lekk tey jii moo di victoire bi ñu am ak fête gi nga xam ni fas yéene nañ koo amal ci guddi gi yëpp. Khadim Mbaye, Casablanca, rajo Futurs Médias.
Khadim Mbaye, ñaareelu ticket groupe F bi Croatie moo ko jël ginnaaw match nul bu mu def 0-0 digganteem ak Belgique. Belgique kon ñu éliminé ko ci compétition bi, moom mi nga xamante ni kon ci atum 2018 joué na demi-finale. Kii di sélectionneur am di Martinez wax ni kon daal dina démissionné ci équipe boobule. Allemagne moom it génn na ci premier tour bi comme ni mu amee woon ci atum 2018, champion du monde 2014. Ginnaaw ndam bi ñu am 4 bal ci 2 seen diggante Costa Rica, dañoo génn ndax ñoo jël ñetteelu place bi ak ñeenti poñ, tolloo poñ ak Espagne, waaye Espagne moo ko jiitu ndax différence de but am na plus 6. Espagne moomulee, Japon moo ko bett daan ko 2 bal ci 1. Huitième de finale yi kon mardi 6 décembre, affiche bi la ñuy am: Maroc Espagne bu 15h jotee, Japon di daje ak Croatie, vice champion du monde, lundi bu 15h jotee. Phase de groupe Coupe du monde bi tey ci ajuma ji lañ koy jeexal ak groupe H bi. 15h, Portugal mi qualifié mooy daje ak Corée du Sud, nekk troisième am benn poñ. Ghana nekk ci ñaareelu place bi am ñetti poñ, mooy daje ak Uruguay nekk ci ñeenteel place bi am benn poñ. Ñaari équipe yi kon di dajewaat ginnaaw kon quart de finale bu 2010 bu Ghana ñàkkoon. Ñaari équipe yi booba un but partout lañ defoon ci 120e minute. Ghana am occasion, capitaine bi di Appiah dóor, gardien bi bokkul, waaye kii di Luis Suarez moo jël ay loxoom daal di génnee bal bi, ñu jox ko carton rouge. Ghana am penalty, Gyan Asamoah raté ko. Bi ñu demee séance de tir au but, Uruguay kon daal di gagné Ghana 4 bal ci 2, mu daal di qualifié ci demi-finale yi. Ci ñu fekkoon match boobule, André Ayew kese kon moo bokk ci équipe Ghana bi nekk fii ci Qatar jamono yi. Ci groupe G bi ba tey, ci ñetteelu bëccëg bi, ñetti équipe ñooy xeex ngir ticket bu mujj bi ginnaaw bi Brésil qualifié. Brésil mooy daje ak Cameroun bu 19h jotee. Cameroun mooy troisième am benn poñ. Faaw Cameroun gagné su buggee kon qualifié ci huitième de finale yi. Beneen match bi dina dox diggante Suisse mi nekk deuxième am ñetti poñ ak Serbie nekk ci ñeenteel place bi am benn poñ. Match yëpp am kon bu 19h jotee tey ci ngoon incha Allah. Fii la ñuy yem ci xibaaru tàggat yaram yi, dinañ jaajëfal ci déglu.
Jaajëf Youssouf Bodian. Gannaaw ba 24 simili bootoo ci 8 waxtu, ñu dalal Fama Dione ci xibaaru aada yi.
Dal leen ak jàmm. Tey 2 fan ci weeru décembre mooy bëccëg bi njagleel fecc bii di samba, di ab fecc boo xamante ne ñu ngi ko gën a xamee ca Brésil. Fii ci Sénégal nag am nañu sopp loolu fecc bi. Ñu ànd ceeg reportage Salamata Ousmane Diallo.
Ci ay loxoom mu ngi ci daal di yor li di berimbau, nekk nag ak instrument boo xam ni ngir fecc bi di capoeira. Mu ngi ci daal di wan ni ñuy feccee samba. Mokhtar Ndiaye nekk koo xam ni xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllum fecc yu bëri. Moom sénégalais bi di wax ni sax nag samba doon nañ ko def fii ci Sénégal, waaye giir a ngi nii kenn defatu ko fi.
Samba bi donc fecc, xeetu fecc yooyu la, xeetu fecc bi nga xam ne à la fois day tax nit ki Mën yaramam mooy intérêt wu lu ñuy wax la danse. Gis nañ ko ci mbalax, gis nañ ko ci suñu xeetu ndaw rab bi nag, yeneen fecc yi ñu am fi yëpp.
Mu nekk ak pecc boo xam ni ci réewum Brésil la bàyyeekoo, waaye liñ koy def fi ci Sénégal ñëw na loolu. Bu ñu sukkandikoo ci Mokhtar Ndiaye, muy wax ni sax nag bu fekkoon ni sunu artistes yi ñu ngi koy daal di jëfee, dina bokk ci loo xam ni lu leen di suqali lu bari ci seen wàll.
Samba bi mën na très bien mixé wu fii ak ñun li ñu am ci valeur artistique ci percussion yi, nga xam ne man gëm naa ne que samba duñ ko amoon, bu ñu amoon ku koy jéem def ci ay, xam nga, am ci ay jumtukaay, am ci tuuti moyen, artistes yi mën nañ ko mën a accaparer.
Ku wax samba daal di xalaat Brésil ba nga xamante ne si ni foofee la fekk baax. Feccu samba ñu daal di koy xam ci àdduna bi wërngal këpp, ba tax 2 fan ci weeru décembre at bu ne dañ ko fay daal di màggal. Waaye fii ci Sénégal li ni mel demeewu fi noonu, ndax ñi ko xam ak di ko fecc bariwul noonu.
15eelu édition festival international Koom-Koom bu Ziguinchor ñu ngi koy waajal bu baax. Comité d'organisation bi nag janoo nag taskatu xibaar yi démb, nee na nag ren bëgg na taxaw bu baax ci wàllum tourisme. Ñu ànd ceeg Jee Diop.
Fexe nag ba dugal seen loxo ci lu jëm ci wutal ndaw ñi am xëy fii ci réewu Sénégal, jarale ko ci wàllu tourisme. Loolee nag mooy bëgg-bëggu ñi bokk ci comité d'organisation bu festival international Koom-Koom bu Ziguinchor. Khalifa Dramé moom moo jiite association Koom-Koom.
Xam nga, adduna bi ñëpp dañuy jaaxle tey, puisque gouvernement boo déglu dañuy wax comme xëyu ndaw ñi. Dañu xalaat ne dafa am ay jumtukaay yoo xam ne bu ñu dajee xëyu ndaw yi mun na régler. Moo tax ñu jël tourisme, puisque tourisme bi sunu gouvernement daf ko relever comme secteur prioritaire.
Li nga xam ne nag moo di wàllum artisanat doon na lu sooxeel loolu tourisme bu Sénégal. Khalifa Dramé ma ngay xam ne association bi mu jiitee dinañ ci def ay jéego ngir gën kaa suqali.
Boo demee France, bu ñu la joxee la Tour Eiffel comme cadeau, artisan yaa koy defar, da ngay xam ne kii Paris la. Mais ñun sunu artisanat fii, ana lu muy wone? Amul référence. Casamance day dëgg la, am na yàqu-yàqu yu bëre, mais am na fànn bu nekk wala environnement.
Wutal ndaw ñi am xëy, wàllu wér-gi-yaram gi ak it li nga xam ne moo di wàllu tourisme bokk na ci ay pàcc yoo xamante ne war nañ koo gën a suqali fii ci réew mi. Bu ñu sukkandikoo nag ci association Koom-Koom, 15eelu édition bu festival boobee ñu fas yéenee amal, ñu ngi ko jàpp 13 ba 18 ci weeru décembre bi ñu jëm.
Jërëjëf Jee, jërëjëf Salamata Ousmane Diallo. Mbokki, jërë ngeen jëf, dig daje altine gi di ñëw.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Mbéj mu rëy mi député Massata Samb mbéj démb député Amy Ndiaye Gniby mooy réer ci yéen kaay ñu xëyandool. L'Observateur nañu nday ñaawteef di barbarie à l'état pur la ñu gis démb ca pincum ndawi réew mi di Assemblée nationale. Ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall moo fa demoon ngir ñu ko doon woteel bitsem. Député Massata Samb bu PUR la ñu jox kàddu gi, mu taxaw ci parloir bi di wax. Ba muy wax nag da doon ñaawloo ko ŋàññi wax ji fi député Amy Ndiaye Gniby waxoon, te ñu ne Serigne Moustapha Sy moom wax ja. Amy Ndiaye Gniby ma waxoon wax ja ne ko maa tey ci la Massata Samb xolo wàcc ñëw fekk Amy Ndiaye Gniby fi mu toog tëgg comme talaata ba nopp yi riir. Ami song ko, jël ab si sànni ko, raag ba jolli. Mamadou Niang dib député bu bokk moom it ci waa PUR wàll si ci xeex bi, ñëw fekk Amy Ndiaye fi mu taxaw, mu wéq ko ci biir. Doole ji mu ko wéqee, L'Obs nee nañu moo tax ba moom mi wéqe sax dafa far mujj daanu. Aha, ca la jàmmu jeex, musóor yeeg mbaxana yi naaw, kurpañi tàkk, saagantaye mel ni tulleeg male ci assemblée ba. Député Amy Ndiaye Gniby, yéenekaay bi nee nañu pompe yaa ko fa mujj jële, ndax bi ko député Mamadou Niang wéqee ci biir dafa xëm, te nee nañu jigéen ju wérul la, maanaam dafa ëmb. Le Quotidien nañu li ñu gis démb ci Assemblée nationale fa la bët yam. Mamadou Niang ak Massata Samb di ñaari député yu bokk ci Yewwi Askan Wi ñoo sàmbaar ci kaw Amy Ndiaye Gniby. Ndaw sa xëm ba dañ ko mujj évacuer l'hôpital. Journal Les Échos bind ne Amy Ndiaye Gniby di jigéen ju wan lor moom la ñu fitnaal démb ci Assemblée nationale. Massata Samb moo ko dóor am talaata, Mamadou Niang ñëw këdd ko. Suur soine ko moo taxit Ami ma nga urgence fa la mujjee. Xibaar la bu yéenekaay bi jëlee ci Aji Mbergane Kanouté. Aji nee na kii di député Amy Ndiaye ba ñu koy fitnaal démb ci Assemblée nationale da koo fekkoon ëmb. Mu ne li ñu ñaan rek moo di doom ji mu ëmboon dara bañ ko jot. Aji Mbergane Kanouté dolli ci ne li ñu bëgg leen rek la moo di yoon def ab liggéeyam ba mu mat sëkk ci li xewoon démb ci Assemblée nationale. Bëgg nañu it président Assemblée nationale di Amadou Mame Diop appliqué li règlement intérieur Assemblée nationale wax ci ay député yu ñu jàpp flagrant délit. Député Massata Samb, Alioune Tine bu Afrikajom Center nee na amatul place ci Assemblée nationale, te li mu def waree su ko bàyyi mu jàlle noone, ndax rafetul ci derub Assemblée nationale, rafetul it ci turub député. Ci xët mu njëkk Source A fa la waxee loolee lépp. Tribune xamal ñu ne Massata Samb ak Mamadou Niang di ñaari député yi doon wulli Amy Ndiaye Gniby démb ci Assemblée nationale, ñoom ñaar ñooñee seen yoonu kasa taxaw na. La Sénégal.
Nañu ci xët mu njëkk ñaari député yu bokk ci coalition Yewwi Askan Wi ñoo doon boxe Amy Ndiaye. Massata Samb moo ko mbecc, Mamadou Niang ñëw këdd ko. Enquête dina kay nañu ay député gladiateur la ñu am léegi. Le Témoin ñu ne ko moo taxit jël nañu Assemblée nationale bi soppi ko def ko arène des gladiateurs. Gàccee noonu la ko journal Le Mandat bindee ci xët mu njëkk, mu di li xewoon bésub démb ci Assemblée nationale. Bés bi Le Jour gis ne ci Assemblée nationale fa la fitna samputaatam léegi, ne ay xeexoo, ay saagante ak jigéen yi biir ju ñu fa wéq, loolee la ñu fa dund. Direct News mel ne ko naan ñu ab booni yi député, rupture gi ñu doon séntu ci ñoom ngir ñu indi ko Assemblée nationale, ana fan la mujj? Ñi amoon yaakaar ci ne 14e législature bi danañu soppi la woon ci Assemblée nationale, yéenekaay bi nee nañu ñooñee nañu tari sóoratul muñ wanaa su ko toog te xam ne bu dee ak député 14e législature bi rek rupture amagul ci assemblée. Direct News nañu gis nañu fi bu yàggul ab député bu ngar daajoo urne gañ doon wote ci Assemblée nationale, jël ko yóbbu, mu di Guy Marius Sagna. Gis nañu fi député bu ñëw fekk moroomu député muy wax, mu wekki micro ba fuqarti ko jël ko yóbbu, mu di Barthélémy Dias. La fa xew démb nag, journal bi nee nañu fa la raay bi téene. Réew mi Quotidien nañu wor may Assemblée nationale la ñu xutti démb. Walf Quotidien mel ne ku naan ko la xew démb ci Assemblée nationale romb na loolu, République bi la ñu mbecc. La xew démb ci Assemblée nationale xanaa du jafe réglé ci yoon, ndax lépp Sud Quotidien nee nañu fa la fekk ministre de la Justice Ismaïla Madior Fall, lépp ci kanamam la xewe. Moom ministre bi, journal Sud nee nañu bi ko Aminata Touré ak Guy Marius Sagna sëkkatalee ci waxi troisième mandat bu Macky Sall bi ngir bëggoon mu wax ca, Ismaïla Madior Fall dafa meloon ne ab néew ci seen kanam, yëgalu ko sax yaramam.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yéen it jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi fii lañ ci yem ak yéen. Dafa pàttali ci li ci gënoon a fës: xeex bi diggante ay député démb ci Assemblée nationale, Amy Ndiaye Gniby la ñu fa boxe, muy nag lu metti lool soxna yi député yi bokk ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, ba tax ñuy sàkku ci njiital Assemblée nationale mu appliquer li règlement intérieur bi wax. Amy Ndiaye Gniby ci boppam nee na dana porter plainte député bi ko boxé wala boog député yi ko boxé. Démb la ñu doon daloo université Ahmadou Makhtar Mbow ga ca Diamniadio ci njiital président de la République. Amphithéâtre université ba 1500 place la. Am na it salle bibliothèque ak i laboratoire yu méngoog jamono. Macky Sall ci ay kàddum sàkku ci étudiants yi ñu sàmm université googile. Conflit bi dox diggante ay baykat yu Richard Toll ak ay sàmmkat yu Pathé Badio, la ko waral nag dañoo yàq ca Richard Toll toolu xaal ay hectares, 4 hectares. Xaal ya yëpp la ñu jël daal di xar ak jaasi. Borom tool ba mer lool, tuumal sàmmkat ya ba tax mu kalaame leen.